Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen a ngi ci seen chaîne BTV, ci seen émission Cuisine Plus. Ñun fas yéene dalal ki nga xamante ni moo di chef Diémé, ñu gën koo xam ci monsieur Diémé, cuisinier international. Lañ fas yéenee dalal tey, mu jéem ñoo préparel ay xeetu plat yu baax, plat yu toog, plat yu am jom yoo xamante ne nii tey bu ngeen ko gisee rek, macha Allah, képp ku ci nekk foo mënti toog ci àdduna bi, foo nekk ci sa kër, sa néeg, sa waañ, sa saal sax mën nga ko faa préparer. Donc moom lañ leen di bàyyi. Voilà mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ki nga xamante ne tey moo nekkoon invité bi di monsieur Diémé, préparé na leen plat bu neex, plat bu baax, macha Allah, set na, sell na te du am benn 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 problème ci seen santé. Fu ngeen mënti li toog di ngeen ko mën a préparer facilement. Donc ñu joxante dig daje la semaine prochaine, incha Allah.